أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى كل آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. RFM dellu siwaat na ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee tabarakallahu njàngalem diine. Tabarakallahu ci émission bu nga xamante ni dañ leen ko wuutal ci waxtu wi ci àjjuma ji, di ko séq ñun ak yéen ak sunu mbokk Xaaj Moustapha, di ko ziyaara, di ko nuyu bu baax, ndax Yàlla def na àjjuma bii paase daje wuñu fi.
Waaw.
Ñun ak sunu auditeurs yi.
Wallaay ndeysaan.
Dafa fekkoon ñu nekk ci di dajale équipe nationale ak sélectionné ak yu demee noonu. Macha Allah, yooyu la ñu fekk. Tabaarakallahu, moo tax ñu am daje wuñu.
Incha Allah.
Léegi nag, alhamdulillahi rabbil alamin, tey ñëwaat nañu. Yal na nu Yàlla def nu yàgg di ñëw, incha Allahu taala.
Amin ya rabbal alamin.
Haaj Moustapha, ñu nuyu sunu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Tabaarakallahu, xam nga ajjuma bii di ñëw, Haaj Moustapha, dafay tombeek le 25.
25.
Waaw, day tombeek le 25. Fële ca Yaraax.
Macha Allah.
Dafa am ñu tudd Abnaa wa Xadarati Tijaniya. Abnaa wa Xadarati Tijaniya. Ñoo xam ne dañuy amal benn xadara populaire.
Macha Allah.
Bu nga xamante ni bii faru la ci xadara bay am fële ca stade Amadou Barry. Te sunu mbokk oustaz Fatasa di ko fa amal ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin rahimahullah.
Amin ya rabbal alamin.
Léegi nag Yaraax, incha Allah, dañ koy def ca ajjuma bii di ñëw. Ñu war ko def muy bés bu am solo, bu nga xamante ni bii képp koo xam ne taalibe tijaan nga, ñu ngi la koy yëgal pour nga ñëw fekki si xadara populaire boobule.
Ban suur, fàttali ko?
Ajjuma bii lay doon. Bu ko defee, comme maa ngi ak Cheikh Omar Sall.
Incha Allah.
Di kenn ci ñi nga xamante ni bi ñooy organisateurs yi, di initiateurs yi. Ñu jël ko nuyu ko. Cheikh Omar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, yaa Oustaz.
Haji Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu ñi nga toogal ñëpp ci plateau.
Ndeysaan, ñu ngi fi ak ku ñuy wax Moustapha Ndiaye, macha Allah, moom lañ toogal.
Cheikh Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax a Alhamdulilah, tarkal.
Ñu ngi laa fay, Cheikh bi.
Waaw, comme ni ma ko junjee léegi ci xadratul juma bi nga xamante ni moom mooy am foofu ci Yaraax. Moo tax ñu woo la. Xam nañ ni sax bariwu leen jot, ndax yéen a ngi nekk ci wàllu waajtaay bi. Ndax kuy woo ay nit fokk nga waajal ko. Léegi nag ñu bëggoon xam initiative bi lan la ak naka lay demee ci xadra boobule.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu Oustaz Mor bu baax, di nuyu Haj Moustapha, di leen ziar, di nuyu waa Sénégal ak diaspora yëpp. Di wax ne tabaarakallahu jotaayu diine la boo xam ne dafa tënku ci ndigal. Ndigal bi mooy kenn kuy def ku nekk war nga am référence. Yàlla waxoon Sidna Muhammad jëlal sa maam Ibrahima muy sa référence.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñun boobu ba léegi it bi ñu ñëwee, kenn ku ne loo mën a am rek nga mën a ut kilifa gu la jokk. Ci fi ñu jokk muy wàllu tijaaniya nag, ñu gis ne lépp loo bëgg a sos jaar ko ci ndaw ñi. Xadra amoon na fi, Cheikh Tidiane bàyyi ko fi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye formule bi mooy gën a dajale njabootu Tijaan. Muy abnaaw xadra Tijaan.
Macha Allah.
Fépp fu doomu Tijaan nekk rek di daje. Daan nañ ko def kenn ku ne fenn fu ne. Waaye ñu bëgg des fois ñuy am ay congrès yoo xam ne ñu koy bokk. Muy ñëpp bàyyi seen xadra, ñu def ko benn bërëb. Benn mbokk bu baax a baax, suñu benn ustaas daf ñu ko jàngal ni li ñuy def des fois war na benn instant ñëpp tëj seen jàkk, ñu daje fenn.
Ngir ñu xoolante ci bët. Waaye ñu nàmpala talantewaat. Waaye suñu kilifa bég, waaye mu rassuré wu ci njabootam ci biir dëkk bi.
Macha Allah.
Loolu mooy sababu mbir mi. Suñu sëriñ nag Al Amin joxoon ci Cheikh Mamadou Fata ndigal. Ndigal loo xam ni dafa gis mu def ko. Mu ne ko bëgg naa daal ñu lal malaan moo xam ni dina ëpp 100 mètre.
Macha Allah.
Mu wax ko benn taalibe bu tudd Mohamed Fata Sarr. Ne ko góor gi, bu ma ci amee ndigal def ko. Mu ne ko am nga ci ndigal. Ñu koy def ca marché Pënd. Mu dem ba mujj gi njabootu Cheikh Tidiane yi nekk ca bitim réew, ca Fès. Dem na ba mujj gi malaanu Cheikh moomu léegi ñun dañ ciy mos. Loolu nag lañ bëgg a diiri ci quartier yëpp, ci dëkk yëpp. Malaan man ragalaan ca Fès moom moo war a ñëw nag Yaraax le 25 novembre.
Macha Allah. Ci côté organisation bi, naka lay demee foofu?
Côté organisation bi, daañ dalal ay gan. Comme niñ ko waxee, ñi war a ñëw d'abord daañ jóge fépp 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 ci Sénégal. Kon daañ leen wàccee, dalal leen ci seeni daluwaay. Waaye première organisation mooy ka nga dëkkal, muy sa kilifa, muy imaam yi. Ci ñoom la ñu njëkk a jaarale côté organisation bi. Ñoom ñooy dalal gan yi. Bis ba nag muy le 25, incha Allah, ci suba gi daañu def kaamil. Waaye ñay liggéey teewul ña nga fa nekk di liggéey pour ñu ñagee ko rek li ñuy def. Bu ñu demee nag jour heure bi nga xam ni mooy heure accueil bi, mën naa ni 3 heures ci ñi fi dul añ see. Mën naa ni 3 heures daal kum fi fekkul. Comme Yaraax ni nga xam ni Yaraaxu Sëriñ Babacar la te dañuy teel a génn. Kum fi fekkul dina xaw xat ci yow. Ñu bëggoon tamit kuy ñëw nga xam fi nga jëm, ndax kañ ni moom la ñuy lalal malaan, dafa am heure bu mag ñi wax ne da ciy ñëw. Heure boobu bu ci ñëwee, xamoo heure bu muy dellu. Ñuy ñaan ñëpp ñu dal. Beneen bi mooy comme lu weex la ñuy lal. Ñu ñaan Yàlla ku mun nga sol lu weex it.
Macha Allah.
Boo solee lu weex ñëw toog. Daañ fa def wazifa, def xadratul juma. Bu ñu paree nag ba julli, incha Allah rabbi, kilifa gi Sidi Ahmed si bu Seydi Jamil moo ko nar a présider.
Waaw, balaa ngay ñëw ci Seydi Ahmed, léegi nit ñi dañu amoon habitude bu ñu demee xadratul juma, bu xadara bi jeexee ñu julli timis, dañuy yeeweeku dem. Mais foofu est-ce que da ngeen di bàyyi nit ñi ñu yeeweeku dem, wala da ngeen di ñaan nit ñi ñu toog déglu kàddu ya nga xamante ni bii mooy message bi jógee ci xalifa bi pour ñëw ci yéen?
Bii nag solo bi mooy bu ñu defee xadra bi ba noppi, foofu nag la message bi nga xam ni mooy message yu xalifa bi di ñëwee. Ndax la woon ca gàmmu ga, moom moo rogalaan dëkk bi, jàmm la bëgg ak wax jàmm. Loolu mooy dox ba léegi. Message boobu nag kilifa yee koy jotal. Mooy message bi ëpp doole ci activité bi. Bu ñu jullee ba noppi rek, nit ñi dañuy yëkkati baatu Yàlla. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ba jaww ji naat. Ci lu tolloog 5 minute. Bu ko defee ñëpp dal. Incha Allah ñu joxe message yi. Mu jëm ci taalibe yi. Yaakaar naa njabootu Cheikh Tidiane yi dina fa teew ci suñu yaakaar. Incha Allah rabbi.
Macha Allah. Léegi kon ajjuma lay doon, muy ajjuma bii di ñëw.
Ajjuma lay doon le 25 novembre. Ñu woo ci képp nag koo xam ni rek da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Beneen bi mooy benn daayira moomu ko, képp kuy tiijaan daal, yow yaa moom malaan mii.
Macha Allah.
Waaye daañu woo rek ñi dëkk Yaraax ak li ko wër. Boo waxee Yaraax ak li ko wër mooy Hann Bel-Air et environ. Pour nga bañ a juum, doo fàtte kenn. Waaye ñiy jóge ci biti it, comme nañ ko daan defee, fenn fu malaan mi rogalaan, nit ñëpp daw dem fa barkeelu ci leeru Cheikh Tidiane. Waaw, organisation bi nag, njaboot yi ko yor, ñoom it ndigal lañ ci am lu jóge ca xadra ba. Alaaji Baaba moo ko jiite. Ànd ak seen ay jigéen. Loo gis am na kuy jiite, waaye seeni mag, seeni baay, ñëpp daal, képp koo xam ne njabootu Cheikh nga rek, yow yaa ngi ci biir loolu. Mag ñi daal ñoo leen dooleel, jox leen kàddu yi, jox leen doxalin yi, ni leen dem leen, ñu topp seen ginnaaw.
Tabaarakallah, macha Allah. Léegi nag mu des fan lay amee ci Yaraax? Yaraax dafa xaw a yaatu.
Waaw.
Mais fan la fay amee?
Ci Fi gën a précis mooy armeeru Yaraax yi. Yaraax ñaari armeer la am. Bi nekk Soleil ak bi nekk ci booru Mandi yi. Boo waxee Mandi yi, ñëpp dañ koy mën a dégg. Terrain bi nekk foofu ñu tuddee ko Marakana. Terrain bi jàkkaarloog armeer yi ak Mapaate Njub. Diggante boobu foofu lay amee. Waaw, incha Allah rabbi, ñu ciy xaar mbokk yépp.
Tabaarakallah, macha Allah. Ah, kon nag mbokk yi, bis baa ngi noonu, ajjuma bii di ñëw lay doon. Xëy na mën na am ajjuma bii di ñëw dinañ ci déggante war wala ñu rappelé ko.
Incha
Pour que nit ñi mën ko fekkee si, incha Allahu taala.
Di wax ne RFM tamit ñu ngi leen ci invité, di leen woo.
Alaaji Incha Allahu taala.
ñu Yàgg promouvoir diine ngeen. Ñoo xam ni di ngeen ballal lu bari, parce que yàqu-yàqu jamono yi, oustaz, buñ koy wax, il faut jotaay yu baax yu mel nii bari.
Dëgg la.
Bu baree, li ñuy ñaxtu ni dëkk bi yàqu na, xale yi nangam, xale yi bu ñu gisee mag ñi ñu def lu dal xel rek, ñu def li mag ñiy def.
Ah, dëgg la de.
Loolu mooy waxu dëgg.
D'accord.
Bu jotaay yi bariwul rek, yeneen jotaay am te daañ ko subventionné, daañ ko promouvoir te daañ ci kii. Maa ngi profité di doon fàtte. Bu ñu waxee imam yeeg yooyu, am na ku Yàlla dogal mu nekk ci bopp dëkk bi, muy monsieur le maire Babacar Mbengue, député honorable, ak képp kum ko àndal nag nga nekk homme politique. Homme politique mooy ñu baax ñi nga xam ni dañu bëgg taxawu seen dëkk. Koo ci gis rek loolu lay wuyoo. Kon ñoom ñëpp ñu woo leen ñu ñëw. Ñu taas lu barke, comme ñoom buñ xewlee dañ ñuy woo. Ñu nit woo nañ leen ñu ñëw ñu toogal ñu ca bis ba.
Barakallah. Kon nag alhamdulilah, mi ngi noonu, bis baa ngi noonu. Jërëjëf El Hadj Cheikhou.
Jërëjëf yow.
Am na solo, macha Allah. Hadj Moustapha.
Waa kay.
Bis baa ngi noonu, tabaarakallaahu.
Macha Allah.
Xam nga am na ay commerçant yu nekk Yaraax. Ay commerçant. Ñoom nee nañu dañoo bëgg a def li ñoo tuddee don de sang. Ci même jour Mayam deret.
Mayam deret.
Ci même jour boobu lañ koy def.
Macha Allah.
Mais ci Yaraax lañ koy defee, ca cafétéria, ci ajjuma bi. Bu ñu xëyee ci 9h bi ba 13h.
Macha Allah.
Bu ñu demee ci 9h bi di maye deret ba 13h. Ñu jógee fa doog a dem ci xadratul juma ba, macha Allah.
Waaw. Sànni benn xeer jëm ñaari picc la.
Waaw kay, mu ngi noonu. Kon nag alhamdulilah, ñoom tamit ñu ngi ci woo ñëpp ñu dem ba participer ci, incha Allahu taala. Kon nag Hadj Moustapha.
Incha Allah.
Noonu rek la di.
Wallaay ndeysaan.
Sama mbokk bële ñuy wax Serigne Lamine Lo. Di benn jaamu Yàlla bu baax, nekk fële ca boor Médina Sabax. Di fa yëngatu, di lu mu am, mu ngi koy def ci benn juma.
Macha Allah.
Lu mu am rek mu ngi koy def ci benn juma, fàtte këram de, di defar juma ji. Léegi nag dafa dem ba juma ji soxla bunt, ay bunt, soxla ay bunt, soxla ay laltu. Képp ku nga xamante ni kii bëgg nga ko dimbali, dimbali sa bopp sax lay wax.
Waaw.
Te bëgg def ci jumaa ja, soo ma oowee ma jox la numéro am, la nga ko yéene ci yéene ko sa bopp di ko def ci jumaa ja. Su ko defee ma jox la numéro am, nga woo ko directement, jox ko ko, mu defal la ko ca jumaa ja. Yal na Yàlla fay ñëpp yiw ci loolu, incha Allahu taala. Su ko defee mag mu baax la bu bëgg lu baax. Boo demee ci digg àll ba nga xam dem foofu gis mu la mu fay tabax ci ñaq boppam ak lu ko jaamu Yàlla yiy jox.
Macha Allah.
Jar na lii.
Jar na jàppale.
Waaw, ca wetu ngayeen sa bax la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw kay.
Yal na Yàlla taxawu ko. Jërëjëf Hadj Mor, macha Allah. Xam nga loolu tam lu am solo la. Mooy dañuy wax njàngaleem diina, kon nag lépp luy soxal diina di ko soxla rek day dugg ci biir, incha Allahu taala. Macha Allah. Jërëjëf Oustaz. Xam naa kon nag ni ko mbokk yi mi ne woon, mooy njàngaleem diina dañ koy faral di def ñaari xaaj. Xaaj boo xam ne dañuy xool li xew suñu penc, suñu réew, ñu wax ci nag gis-gisu lislaam. Benn bi tam mooy dañuy ubbi suñu numéro ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, comme ça ñi am laaj mën a jaar foofu jox seen laaj daara ji, incha Allahu taala. Oustaz, xam naa fi ñu tàmbalee tey ngir fàttali rek ni tey ñi ngi, comme ni nga ko waxee, ñi ngi ci 23 fan ci weeru rakki gàmmu. Dañ ko baax a fàttali. Tolloo ak 18 fan ci weeru novembre, macha Allahu taala. Kon ñu fàttali ko mbokk yi. Oustaz, suñu mbokk yi di waa cadre unité de l'islam, defe naa xam ngeen baax a baax. Dem nañ fa la ci Ziguinchor, dox fa ay tànku jàmm. Xam nga jàmm amoon na fa, ñu gën ko dëgëral nag. Fexe tam ba ñu làqatu ji woon ñibbi seeni kër, ñu waxtaane jàmm ja ba jàmm ji gën a law foofa. Loolu loo ci wax en tant que yow ku yëngu ci lislaam itam?
Ah waaw, xam nga jullit moom Yàlla woowu ko fu dul jëme ko ci jàmm.
Dëgg la.
Jullit, Yàlla woowu ko lu dul jëme ko ci jàmm.
Dëgg la.
Wallahu yad'u Ila daari salaam.
ila daari salaam.
Moo tax képp ku nga xamante ne bi jël nga sa bâton de pèlerin di dox ci réew mi ak fu mu mën a doon, ngay dox pour foofa jàmm am fa, yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Parce que l'islam, baatam, baatu l'islam mooy baatu jàmm, al islam.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de. Al islam mooy mi ngi soq ko ci jàmm.
Suñu diggante, buñ dee waxante mën ak yow, balaa ñoo waxante dañuy dugal suñu diggante salaam.
Waaw wallaay, salaamaaleykum wa rahmatullah, nuyoo bi, wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Ci suñu julli, suñuy julli, buñ koy terminer dañuy dugal asalaamualeykum.
Wallaay ndeysaan.
Ci suñ biir julli, asalaamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam pour wane ni diine l'islam, képp koy dox jàmm, mbaa ngay wax jàmm, mbaa nga koy promouvoir, yow diine l'islam mi ngi lay tàccu ak fukki loxo.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Diine l'islam mi ngi lay tàccu ak fukki loxo, ndax yaa ngi dox jàmm li l'islam bëgg def te moom la doxal. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa wax ni lenn rekk ngeen di def pour mucc, loo xam ne boo ci duggee, sa deret, sa der, sa dërëm mooy cadre dugg ci cadre l'islam.
Alayhi wa sallam.
Cadre l'islam nag du cadre comme ça nii kese kese kese. Du cadre comme ça kese nii. Dafa am le principe yu nga xam ne principe bu la darara wala dirara.
Wala diraara, wallaay ndeysaan.
Doo lore te kenn du la lor.
Macha Allah.
Doo noggatu, kenn du la noggatu. Yooyu moo tax képp kuy jóg di ci dox, islam mi ngi lay lalal tapis rouge.
Wallaay ndeysaan, mi ngi lay encouragé, wallaay ndeysaan.
Mi ngi lay encouragé pour que loolu jëm kanam. Léegi nag Yàlla dafa wax ni boo in janaxu li salmi fajnax laa wa tawakkal ala Allah.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Am na koo xam ne bu la woowee ci jàmm, da nga war a souple.
Dëgg la.
Da nga war a souple.
Da nga war a nooy nangu.
Waaw, yenn saa yi mu am diggante bu nga xam ne dafay sew xat ba ñëpp duñ ci xaj. Ñi tenqoñ, ñi tenqoñ.
Tenqoñ moo leen moom.
Ah.
Tenqoñ moo leen ci
Mooy ñi nga xam ne mën nañoo defar te duñu yàq.
Ah d'accord, mooy ñi bong ñi daal nga xam ne mos nañ, macha Allah.
Waaw, xam nga léeg-léeg nga fekk diggante bu xat, nga dugal fa paaka, am loo dagg te doo yàq fii, doo yàq fii, loolu méthode Loolu mooy tenqoñ ci wolof.
Waaw, ñëpp mënuñu ko. Macha Allah, macha Allah.
Mooy am dal lu nekk nga xaw noo ko mën a régler.
Waaw, lay ndeysaan.
Waaw, fii de nit mën na fee dugg, jaarale fi loxoom, dem ba egg fële te du yàq. Loolu du Yàlla may ko ñëpp. Moo tax wooteel jàmm ak wooteel diine woowuñ ko ñëpp, dafa am ñu ko war a def rek. Moo tax Yàlla di utiliser minkum wal takun minkum.
minkum Umma. Wallaay Ndeysaan, dëgg la de.
Min boobu. Waaw, min boobu loolu ko indi.
Du ñëpp.
Moo tax diggante bu xat la bu nga xamante ni bii ñëpp waruñoo caa sóobu.
Déedéet.
Doo dégg ne ñu ne islam dafa bëgg ñu am jàmm ba tax ñu ne dëkk sàngam wala ruq sàngam am na problème, nga daal di jóg rek gàddu sa yat di kondong kondong di dem. Déedéet. Dafa am diggante bu nga xamante ni bii ku tenkoñ rek moo fa xaj.
Daa am ñu war a jóg. Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Loolu nag Du tere yow boo bëggee bay jàmm, am na beneen côté boo mën a bay jàmm.
Lu am solo la. Wallaay ndeysaan.
Am na beneen côté moom, mais am na côté yu nga xamante ni moom nañ ko bàyyeeg ñi nga xamante ni bi am na, xam nañu sens de mesure te mën a wax ak ñaari parti yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Su boobaa ñu bàyyi leen ñu wax.
Macha Allah. Aj pour dëggal ñoom waa MFDC, imam yaak ñëpp ñëw nañ ci, waa nu mu tuddati, mbokk yi, jigéen ñi nga xam ñoo nekk ci bois sacré bi, ñëpp a ñëw signé affaire bi. Xam nga état bi defoon na ko, ñu ñëw gën koo confirmer pour dëggal ni tam ñoo état bi ñoo ànd lu ñuy liggéey.
Léegi nag Jàmm, buñ ko signé ba pare, dañ koy dox wax ko.
C'est important. Waaw, si si.
Ku bëgg a wax safaan, nañu la noppiloo. Ku bëgg a def safaan, nañ ko noppiloo.
Macha Allah.
Serigne Cheikh dafa mosoon wax benn bés ay njabootam, mu ne leen: bu leen dugg mukk ci jënd njëg, jënd nit.
Jënd nit.
Waaw.
D'accord.
Nit kenn du ko jënd parce que njëgam du jeex.
Nit daa cher nag.
Waaw, njëgam du jeex. Soo juboo ci bëgg jàmm ba tax nga jënd nit, bu njëg gi jeexee mu tàllalaat loxoom.
Tekki lay wax de, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw kay.
Macha Allah.
Lu bëri nag laa bëggoon wax foofu.
Am na solo xaaj Mor, macha Allah. Donc ñu ngi leen nuyu waa Bignona, Ségi, waa Sédhiou ak waa Kolda, macha Allah, ñoom tam bokk na ci liggéey ak waa Pakao. Jërëjëf xaaj ma, xam naa suñu tomb njaaral nag mooy xam nga ci réew mi, gis nga ni tam li ñu tuddee liberté de la presse, nga mooy moom sa bopp ci sa wàllu métier. Léegi itam jëmmi presse ci boppam, presse ci boppam, l'islam nan la ko jàngalee?
Ndax presse tam fii ci réew mi dañoom dañuy sàmmante ak teg ak éthique déontologie bi li la yoon may, li la yoon mayit, yoon réew mi dañuy sàmmante moom. Mais est-ce que ñu ngi sàmmante yoon l'islam itam ci seeni kàddu? Loolu tam lu ci
Xam nga, sunu borom dafa wax ne nit ki di xool li muy wax pour nit ñi di ko dégg. Wa quulu linnaasi Xusnan.
xusnan. Wallaay ndeysaan, xanaa leer.
Di wax lees mën a dégg. Mas naa la nettali fii, ma ni la Serigne Abdoul Aziz ne woon na am na ñoo xam ne bu ñu naree wax ne ñépp cotiser jox leen pour ñu noppi, ndax bu ñu waxee dinañu yàq loo xam ne lépp la nit ñi di dajale ay at te duñ ko mën a defar.
Kon nag jëru ko.
Ak ñoo xam ne bu ñu bëggee noppi ne ñépp cotiser jox leen pour ñu wax, parce que bu ñu waxee njariñu ñépp ca ne.
Macha Allah, macha Allah.
Léegi nag mu des ki war a wax ci pénc mi kan la. Dafa am benn waxkat bu benn woykat buy wax ni sama waay bul ko wax.
Sama waay.
Bul ko wax.
D'accord.
Benn woykat la. Lii de bu fi kal si nekkoon dina ma wax, wala Ablaye Diop dina ma wax waxkat ba kan la. Sama waay bul ko wax. Waaw kay, am na kenn ku ne Aline Mbaye Nder la tudd.
Ku la jàppale. Nee na Aline Mbaye Nder la.
Dégg nga. Sama waay bul ko wax. Gis nga loolu ñu naan la bul ko wax, parce que nekkuloo ki ko war a wax.
D'accord.
Am na loo xam ni ki ko war a wax bu ko waxee, jàmm rekk cay mujj.
Dëgg la.
Ki ko war a wax it bu koy wax te waxewu ko fi mu ko war a waxee, jàmm du ci mujj. Kon wax dangay xam li ngay wax lan la.
D'abord.
Fi ngay waxee fan la.
Penc mi.
Ki ngay waxal kan la.
Nit ñi, macha Allah.
Est-ce que yaa ko war a wax wala waroo ko wax?
Waaw, yooyu mën naa bàyyi xel kat ci wax kat.
Parce que yonent bi nee na ku dugg ci coono, nee na ku dugg ci coono sa gémmiñ la ca dugal. Alayhi salaatu wasalaam.
Kon nag Wallaay wallaay, wax nga dëgg de.
illaa xasaidu alsinatihim la wax.
Te sax lu garaaw mooy foofu sawara la, sawara lay wax foofu.
Waaw, ku dugg ci coono. Xam nga oustaz, safara dafa am safara àdduna ak safara àllaaxira.
Waaw.
Safara àdduna mooy yaa ngi ci fitna.
Waaw, dëgg la de, newoo ci jàmm, dëgg la.
Ku nekkul ci jàmm yaa ngi ci safara.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Léeg-léeg nga wax nit ku nekk ci coono nga ne mi ngi mel ni, xam nga yonent bi mu ñuy misaal ku jàpp diineem di ko dund, mu ne kal qaabidu ala
alal jamra. Wallaay ndeysaan. Waaw, ndax du yomb, du yomb, du yomb, dëgg la de.
Donc kon moo tax wax dañ koy de. Serigne Cheikh mosoon na wax mu ne wax dañ koy ëmb.
Dañ koy ëmb.
Comme ni ñuy ëmbee doom. Di ko matu. Comme ni ñuy matoo doom. Pour bu génnee mën a jariñ.
D'accord.
Wa arab ba lu mu wax wala takun fii kulli waadin tantiqu Wala yaxtubu.
wala yaxtubu. Wallaay ndeysaan.
Jeex na.
Dëgg la de.
Nit du toujours rek yaa war a wax.
Waaw.
Am na benn woykat bu ñuy wax njëgame da wax ne yaa war a wax ba mu la tax a wax mukk loo xamul.
Wax na dëgg de.
Waaw, ci ñun suñu làkku wolof, maanaam ci ñun, parce que suñu problème yi wax la.
Wax la, effectivement.
Serigne Abdou mës naa ko dégg benn bis mu ne radiyallahu taala anhu, mu ne est-ce que du ñu arrêté wax ji ba liggéey ba wàcc?
Jar na ko, wax na dëgg de. Réew mi laaj na ko trop.
Waaw.
Wax na dëgg.
Mu ne est-ce que du ñu arrêté wax bi ba liggéey ba wàcc? Parce que ñi ngi wax gaañaa ngay liggéey.
Wax na dëgg de, macha Allah, macha Allah. Léegi xaj, xam nga bu dee ci lislaam moom dañuy bëgg maanaam.
Xam nga dégg naa Serigne Cheikh, baal ma de. Dégg naa Serigne Cheikh mu wax wax bu ni mel. Mu ne maam Seydi Hadji Malick nee na nun jullit ñi dañuy nafar, c'est-à-dire dañuy wax, tubaab yi di defar.
Defar na mu ëpp solo wax moom. Moo ëpp solo nafar. Léegi est-ce que duñu jéem a boole ñaar comme ay jullit lañ ñu boole ñaar?
Léegi nag mu des benn baat. Boo nekkee ci métier mu nga xam ne métier mu wax la.
Wax la, waaw. Tas xabaar.
Looy bind. Looy bind lu mu mën a doon. Sunu borom dina la ko jàngaloowaat. Looy wax sunu borom dina la ko wax loowaat. Dunnunul Misri.
Waaw.
Dunnunul Misri dafay dox ba mu yàgg mu gis benn xale. Xale bi dafa jàng suurtu Qaaf, jàng maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atiidun.
Atiid, wallaay ndeysaan.
Mu ne moom dootul waxati ndax bu waxee day am bàkkaar. Dunnun di dox ba dajanteeg moom di ko laaj yoon wi jëm dëkk sàngam. Xale bi fàkk ci suuf daal di bind tegtal yi. Bind ko.
Day bañ a wax.
Waaw.
Zunnun ni ko xanaa dangaa muuma? Mu bindal ni ko muuma muuma de, lii moo tax ma bañ a wax. Zunnun ni ko falaa taktub bi kaffika gayra cheyin yasurruka fi lqiyaamati an taraahu.
Loolu mooy lañ ci olof.
Mu ne ko loo fi mën a bind, loo xam ne boo ko bindee, saa yu bu arab bu la waxee loo bind, day yóbbaale loo wax. Bu la waxee loo wax, day yóbbaale loo bind, parce que al qalamu ahadu lisaanayni.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yàlla alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan.
Wa shafatayni.
Léegi nag beneen lisaan bi mooy alqalam.
Waaw, shafatayni, wallaay ndeysaan.
Beneen lisaan bi mooy alqalam. Moo tax li nga waroon wax, soo ko bindee ñu ne moo ko wax.
Waaw, benn la rek, benn la, parce que li sa xol nga génne sa loxo wala sa làmmiñ rek.
Jeex na.
Waaw.
Léegi nag loolu moo tax mu ne ko falaa taktub bi kaffika gayra shay'in yasurruka fi lqiyaamati an taraahu. Mu ne ko booy bind, bindal loo xamante ni bii bu ëllëgee bu la ko Yàlla présenté doo rus.
Loolu mën na bàyyi xel de. Donc kon doon baax nag suñu kër yi formé nit ñi fi journaliste mooy système nangam nangam, ñu boole ci pàccum diine nag, bañ a formé rek ci déontologie kii ak éthique bi nga xam ne.
Gis nga, déontologie bu jaaree yoon ak éthique du génn l'islam.
Effectivement.
Ak ku lu ko mën a jàngal laa la wax.
Bu jaaree yoon.
Du génn l'islam.
Surtout bu jaaree yoon boobu nga wax, waaw, dëgg la, macha Allah, macha Allah.
Du génn l'islam.
Kon loolu xaaj am na solo. Xam nga làmmiñ moom, l'islam dafay bëgg nit ki lépp lu ñuy wax mën a nat ko ci boppam.
Waaw.
Est-ce que bu doon mën a, est-ce que bu doon mën a?
Xam nga, yaa aynu li naasi ayunu li naasi alsunu.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ayn li naasi alsunu. Bu sa bët xoolee sikku jàmbur ba wax ko, neel sa bët gaa yi ci des tamit Yàlla may na leen làmmiñ.
Te mën nañ ko wax. Wallaay, wallaay ndeysaan, macha Allah. Xaaj, loolu am na solo, Yàlla na Yàlla fayal. Xam naa ko ñu fàttali mbokk ñu ko bëgg dugg mën a jaare ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 pour jox sa laaj ci daara ji, incha Allah taala. Xaaj, am na laaj yu fi jot ñoo xam naa ñu dugg ci xaari mbokk yi. Oustaz, mbokk mi dafay laaj ni dafay dégg ñu ni jigéen bu duggee àjjana, ki ko yoroon borom këram lay sëyalaat. Léegi fekkee nag mu doonoon ko amoon jëkkër yu bari ci àddina, nan lay demee?
Hiya taxtaar.
Ah, day tànn.
Masalan amoon na sëy fii, kooku wàññee ko, amoon na sëy fële ba yàqu. Bu ñu dajee aljanna, ñoom ñett ñoom ñu dajee aljanna. Xam nga li tax xund du am?
Déedéet, mooy?
Wa naza'naa maa fi sudurihim
min ghillin, wallaay ndeysaan.
Nit ki balaa moo dugg
Ah.
Nit balaa moo dugg aljanna, koo gis balaa moo dugg aljanna, lii tax mu siisu.
Waaw, siis ak fiir ak bañ nit.
Waaw, yooyu yëpp Sunu borom daf koy nettoyer, dindi ko ba mu set.
koy seppi sànni. Macha
Lu fa Yàlla defal nit, da nga ko yéene.
Allahu akbar, allahu akbar.
Lu fa Yàlla defal nit, da nga ko yéene.
Macha Allah.
Moo tax bu jigéen ñi ñu ci bëri bu ñu duggee, te fekk ne amoon nañu sëy fi, am sëy fi, am sëy fi, te àjjana xurul warul xëy moo fa am, mais.
Waaw, léegi tam est-ce que ñoom ñooñu duñ dàq ñu? Waaw, moo est-ce que dàq ñu gaa yi tam ne?
Sunu boroom dafa mën de, tagg na leen ñoom.
Waaw.
Mais sunu borom day renforcer.
Wallaay dëgg la. Mën na ko lool sax.
Sunu borom day renforcer.
Wallaay, wallaay, mën na ko.
Yàlla bu mu nomp.
Amin ya rabbal alamin.
Moo tax jigéen bu fekkente ni dafa bari woon jëkkër, bu duggee aljanna mooy tànn kan la ci.
D'accord.
Te ñoom ñëpp dugg. Mooy tànn kan lay tànn, te ñi mu tànnul du ñu mer.
D'accord.
Boo demee ci sarxa bële ca suurtu Waaqia, da nga fay fekk muy expliquer loolu. Dama goreetul ndax xaasitu sawi al jalaalayni la wala ruuxul bayaan la.
Macha Allah.
Mais mu ngay expliquer lu mel noonu.
Macha Allah. Léegi bu dee nag classe moom ñoom maam Yaasin nga amuñu woon dara moom, léegi moom ñoom nu muy demee moom?
Sunu borom moo leen di Sunu borom moo leen di may.
Célibataire yi. Ah, d'accord.
Ña fa nekk.
Macha Allah.
Maanaam Yàlla dafa mën ba kenn du xund, kenn dugg aljana di xund.
Allahu akbar, allahu akbar.
Àjjana ku fa dugg rek di ngay bég.
Da ngay bëgg, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Boo duggee rek Yàlla defal la lu bëgg. Célibataire bu fa dugg dana bég. Xale bu jigéen bu fa dugg dana bég. Ku amoon jëkkër dana bég. Ku sonnoon ci àdduna dana bég. Ku ñu tëjoon kaso mu dee dana bég. Ku dugg àjjana, ku fa dugg bég.
Aywa, Yàlla nañ fa dugg waay, ak jullit ñëpp rek, incha Allah, macha Allah.
Walahum fiha ma yaddaun.
Waa, dëgg la de. Nuzulan min ghafurir rahim.
Loo commandé yegsi na.
Ah, commande nga yor rek. Waaw, gaa yi nga xam ne ñu bëgg lool ay ceeb ñebbe.
Ak leneen lu dul ceeb bi ñebe sax. Xam nga su yonent bi nee na Yàlla def na ci aljanna maa la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala xalbi bashar.
Allahu akbar, allahu akbar, foofaa neex.
Moo tax Yàlla bu mu ñoom.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu mu ñoom.
Jërëjëf Oustaz Mor. Xam naa tam beneen mbokk bi dafa yónnee laaj moom, nee na dafay laaj daal li ñuy tuddee maanaam sabootu diine, maanaam fooy diine daal, lu ci lislaam at. Dafa ne dafa seen fii benn animateur boo xam ne moom day kafe diine ji ba mu ëpp, mu ci laaj lu ci lislaam di at.
Xam nga diine benn mbir la. Mag ñi mutasawifuune yi dañuy misaal diine ka safinati Xadir wa Muusa.
Gaalu yonte Yàlla Moussa ak Xadir ba, d'accord.
Parce que diine pour rawale nit la.
Waaw, dëgg la.
Bi Moussa yéegee ci gaal gi alayhi salaam ak Xadir alayhi salaam, te Xadir jël fas bi di gaañ gaal gi, Moussa dafa téye ci loxo ne ko: axaraqtaha li tuxriqa ahlaha.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Axaraqtaha li tuxriqa ahlaha.
Mooy.
Est-ce que da nga bëgg a suuxal gaal gi ñëpp alku? Parce que diine mooy sauver, mooy jëli nit ñi.
Effectivement.
Di leen sauver.
Dëgg la.
Bu ci nit ñi yéegee ne ngay suuxal gaal gi, même bu fekkee da ngay fon, nañ téye sa loxo.
Waaw, dëgg la.
Mais diine nag, diine ci réewum Sénégal amul bàjjen, amu fi nijaay.
Kenn bëggul la fi rek.
Amu fi bàjjen, amu fi nijaay. Li kulli qatilin naihatun yanuxnahu.
Wallaay ndeysaan.
Wa laysa ala diini muhaymini naixu.
Naaixu.
Loo fi laal lu ne dana am ku jóg ne la boo ko laalatee.
Waaw, dëgg la de.
Loo fi laal la, loo fi laal dana am ku jóg ne la loo fi boo ko laalatee.
Jaay la ba kanam kay, waaw.
Ba mu des diine. Diine ngay gis ku ciy def lu ko neex, di ci wax lu ko neex, boo ko waxee mu ne ëppale woo ma ci.
Du mujj fenn, waaw. Dégg nga rek fan yi benn waay boo xam lu garaaw lay wax ci jumaa ak jàkk te mujj fenn, waaw.
Xam nga boo bokkee ci organisation, jaay sa ngor ndax xaalis, ñu def loola parce que publicité yi doxatul ci télé yi, doxatul ci rajo yi.
D'accord.
Nga bokk ci benn organisation, bëgg ñu fay la pour nga publicité leen.
Wax nga dëgg de, waaw.
Te fekk ne yow jaay sa ngor, jaay sa diine moo la gënal.
Dara àdduna jëre ko nag.
Jeex na.
Dara jëre ko, dara jëre ko.
Loolu mooy problème bi de lay sa du leneen.
Incha Allah.
En fi donc moo tax léeg-léeg nga gis ku nekk ci mbedd mi di def lu ko neex, nga wax ko mu ne mbedd bi mbedd buur.
Mbeddum buur la.
Maanaam ëppale woo ma ci. Keneen di def dara ci diine l'islam, nga wax ko mu ne ëppale woo ma ci.
Waaw, diine ji kenn moomu ko la ñuy wax.
Fekk diine am na ñu ko moom.
Si, am na ñu koy sàmm.
Am na ñu ko moom. Diine ji am na ñu ko moom. Mais nag alhamdulilah, Yàlla def na sutura, am na ñu nga xamante ne la ñu ca am la muy tuuti tuuti, la ñu ca am la muy tuuti tuuti, màtt nañ ko ci seen bëñ yi gën a sori. Du ñu nangu ko foye.
Ko laal, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de, macha Allah.
Maam Seydi Hadji Malick dafa na addu alayha bin nawajizi misla ma bi qaala fi l isaai nadatu hashimi.
Alayhi salaatu wassalaam, wax dëgg de, wallaay ndeysaan.
Yonent bi nee na li nga ci am, yóbbu ko ba ci sa bëñ yi gën a mujj.
Roog seen, wallaay ndeysaan.
Waaw, nga làq ko fa. Ku ci bëgg a dugal loxoom na baaraamam dagg.
Waaw, dëgg la de.
Bu njëkk mag ñi dañ daan défendre diine.
Loolu mooy lu am solo nag.
Dañ daan wax ne diine ku ci duut baaraam ma damm ko.
Dëgg la.
Am na mag ñu ko doon wax fii ci biir réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Donc kon foye diine nag du nga foye léegi lépp la ñu foye ba mu de diine ci desoon.
Xew na ci réew mi de moom.
Oustaz.
Télé yeeg.
Oustaz, amatuñu kilifa. Mas naa dégg benn xale bu jigéen ci benn vidéo mu ne paan kilifa. Da ko wax rek ma coupé téléphone bi parce que baat la bu nga xamante ni bi ilham la.
Waaw, ñàkk kilifa gu mat sëkk moom.
Paan kilifa.
Du ñëpp, waa am ñu dal lool.
Loolu ilham la, dañ ko sax pour mu wax ko.
Wallaay ndeysaan.
Donc bu ñu demee ba kilifa li ñu amoon comme kilifa, léegi nit lu ko neex lay wax papaam, lu ko neex lay wax yaayam, lu ko neex lay wax moroomu papaam, lu ko neex lay wax moroomu yaayam.
Yaa ngi comprendre? Man bu ma ba ma toogee benn bis, ma dégg nit mu ne diw dafa tëdd ak soxna si diw te ñoom ñaar di aji dund. Te dara fekk ko ci.
Goro moo xam nga loolu dafa ëpp nag.
Ca laa xamee ni pan nañu nite.
Pan nañ kilifa, pan nite, dëgg la.
Pan nañu kilifa, pan nañu nite. Donc kon fooyee nañu kilifa, fooyee nañu réew, fooyee nañu politique, fooyee nañu sëriñ, fooyee nañu taalibe, fooyee nañu leader. Léegi lan moo fi des? Diine.
Waaw.
Diine rek a fi des, te diine.
Diine ji nag ñëpp war a taxaw ñàkk ko moom.
Diine safinatu najaa la.
Mooy tax a mucc, wallaay ndeysaan.
Diine safinatu najaa la.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Dafa am, parce que dañuy wax ne safinatu najaa, Yàlla mun na ko def nit. Yàlla mun na ko def nit. Comme mun na ko def yërmandeem.
Dëgg la.
Moo tax boo nekkee ci situation, kenn ñëw génne la ci, mën nga ko tuddee fulku najaa.
Moo la ci génne, waaw, kooku moo la ci génne.
Mën nga ko tuddee fulku najaa. Bu la ci Yàlla génnee, nga tuddee ko safinatu najaa.
Macha Allah.
Am na fu ko Maam Maodo wax: wa ma safinatu turja gayra rahmatika al udma.
Wax na dëgg de, ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ba mu koy wax dafa ne: tamawwajal baxru, tamawwajal baxru, baxru dambi yaa thiqati, wa innani rabbi xiftu lgarqa yallaahu.
Waaw, sa waa ji ñëwati na, ma ngi may def signe. Waaw, nee na daal moom nga ngeen tëj micro te daal di.
Xam nga moom li tax mu mere ma, dafa am fu mu bëggoon ma far fa te faruma fa, man beneen côté laa far.
Waaw, jaar naa fa rek, mu ñuy bàyyi ñuy jàll nag. Ah, macha Allah.
Waaw.
Xaaj am na solo, yàlla fay la yiw.
Alhamdulilah.
Ñu sant baax mbokk neen bàyyi xel rajo bi, ku mel ni suñu mbokk bal di Moustapha Badiane ca Thiès ak suñu mbokk bal di Mourgui Kër Massar, macha Allah taala, ak Barhama Diagne ak mbokk yëpp rek, incha Allah taala. Kon jox mbokk dig daje tafsir bi 15 heures.
Incha Allah.
Incha Allah taala.